Ñoom ñaar seen yaram mënuñu bokk.
C'est vrai, c'est vrai.
Ku mel noonu nag tey jii nii mënu ko juger. Franc nag moom, maanaam damay wax kenn mënu koo natt, parce que mbër mu daanoogul kenn mënu ko juger, ndax dafa wane ay preuve am, dafa ñëw ci làmb wane ay preuve am ba tey musta dégg muñal.
Jërëjëf.
Kon ku mel noonu tamit kuy bëreeg moom na nga ko séddi cër ci doole, ci bëre, ci sañ-sañ, ci gàllaaj, ci lépp, parce que mbër mu pare la.
Jërëjëf.
Waaw.
Loolu am na solo. Ceddo. Ñaari mbër yi seetaan nga seen combat yëpp.
Waaw.
Kan moo gën a technique?
Technique foofu mën naa leen ko séddale ñoom ñaar. Ndax Tapha Tine day def loo xam ne Franc ci at mi benn yoon la koy def. Franc ba mu dalee bëre ba léegi benn mbër la mos a mbot ci àddinaam, benn mbër muy booy bi dëkk Bawal ngel jon, benn mbër la mos a mbot ci àddinaam. Tapha Tine nag ñi mbot kenn xamul ni mu toll foofu.
El boobu nga gis.
Technique foofu Tapha Tine moo daa xam mbot foofu. Gaa yi ñu woote.
Yow technique la la wax de, waxul ay kele de.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Foofu mën naa jox Tapha Tine, mën naa jox Tapha Tine 60, jox Franc 40.
Technique.
Waaw.
Technique yow.
Franc.
Mu gën a technique.
Waaw.
Lan nga tuddee technique? Lan nga woo technique?
Technique mën naa bokk ak facilité.
Gën a mu efficacité quoi.
Waaw, maanaam boo jàppee nit ki, li nga ko bëgg a def da nga ko koy def te du ko bañ.
Technique, tactique.
Loolu kenn mënoo ko génne ci technique quoi. Comme par exemple boo jàppee mbër mi, mën nga def ñetti kale yu bokkul.
Waaw.
Ñetti kale yu bokkul. Mënoo ko génne ci technique. Franc bu la jàppee ndoxtu day am ba jël la am.
Ok. Père Pala.
Waaw, man day Franc.
Kan moo gën a technique?
Nanguwuma kenn ku ko ëpp technique. Style yi nag du benn.
Baat ak tontu.
Style yi du benn.
Baax nag tontu, waaw.
Mbër mu muy bëree itam.
Ah vraiment.
Dinaa la tere loo xamante ni soo ko nanguwul a bàyyi, bu la fa yeggee di nga xam ndax mën naa bëre mënta bëre.
Non bu
Franc dafa génne ci université bu mag bi muy li traditionnel. Ba pare nag am style boppam. Franc.
Lamine, fëggal taabul ji.
Heure bu la fekkee ci.
Lu muy Ku gën a technique.
Technique, ku gën a technique.
Mais loolu lay wax.
Question réponse, non, pas expliquer détail.
Non mais yow Modou Anta, yow du yaa yor affaire yi. Ba nekk fi naan question nangam.
Non, da ngay wiri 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 wiri
Da ko bëgg di rafetal nag, da ko bëgg di rafetal.
Nanguwuma ku ko ëpp xam-xam ci làmb ji.
Tapha Tine ëpp ko
Parce que façon mu bëre bi muy bëre, style bi muy bëre, ak fi muy yegg mbër. Nanguwuma ku ko gën a technique.
Mais Tapha Tine.
Tapha Tine aussi am na ay qualité.
Am na ay qualité.
Ndax day mboot, day plaqué, day yenu.
Day xattar bi.
Day xatar bi. Yooyu yëpp bëre na ko ci sama kanam.
Tapha Tine est-ce que day xaatar? Est-ce que mës na réussir xaatar bi?
Si.
Waaw.
El Hadj Diouf.
Combat ak
El Hadj Diouf la ko def, mu def ko ci basuka.
Galgal xatar bi ko.
Mais xaatar bi yooyu nag daf xaatar du ay xaatar bi yu rafet de.
Ah, xattar bi.
Bazooka beeg El Hadj Diouf bi nekkul ay xaatar bi yu rafet.
Même contre El Hadj Diouf sax bu doon vaar la, bu doon vaar la bërewaat mën na fa am.
Xatar bi seddoo la.
Ay tànk xaatar bi moom bu mu ko defati ci àdduna.
Ma ne. Lamine, dañuy wax wax ji te jóge fi.
Ku gën yow, non yow wax
Yow kay ñëw nga, yow kay wax nga ba pare.
Non, côté technique man Franc laay jox favori ci côté technique.
Technique.
Tey bu ma dee xool ñoom ñaar ci seen palmarès, ci fi ñu jaar ci làmb ba yegg si fii tey, ci côté technique Franc laay jox.
Ah.
Parce que non, li ma lay wax nii dama la koy faram fàcceel, parce que Franc man dama ko topp, seetaan ko mbapat, seetaan ko drapeau chef de l'état, seetaan ko ci lutte avec frappe bi.
Tapha Tine nangul loolu.
Li Modou Anta wax laay waxaat, mooy mbër la boo xamante ni saa bu ngeen roofoowee du la bàyyi tànk daanu woo. Mooy prise bu mu tante, boo bañee mu tante beneen bi ci des, boo bañee mu tante waat beneen bi ba keroog ngay tëdd. Ku mel noonu nag ci technique am tey jii nii ñun am na lu ñu ci jot a liir, bokkul ak Franc Tapha Tine bi nga xamante ni tey benn cléem day jeexal bëre, wala bu jeexalul bëre tamit, même bu dee da ciy daanu it, ci benn clé boobu noonu lay yem. Mais gis nañ Franc tey nekk benn mbër boo xamante ni ci côté technique et puis daf ciy wane chaque jour évolution.
Xarañte.
Parce que gis nañ te ci combat am ak Ama Baldé mu wane ci loo xamante ni sax xaaruñu ko ci woon ci moom. Mooy xeex bi dañ ko joxoon Ama Baldé, jox ko bëre bi, mais ci biir xeex bi boo xoolee dafa dominer sax Ama Baldé ci biir xeex bi. Kon ku mel noonu aussi ci côté technique gis nañ ne mu ngi am loo xamante ne mu ngi koy wane chaque jour ci bëre. Mooy wane na ni am na staff, am na technicien yu ko lël di entraîner ak moom. Parce que man mbër toujours dama lay seetlu ci sa dernier combat boo ñëwaatee li ngay indi. Mais dañuy gis ne Franc à tout moment ci côté technique saa bu ñëwee dafay gën a wane boppam. Loolu nag bokk na ci voyage yi muy voyager di boxe ak ay professionnel ak di génn di def ay compétition yoo xamante ni ñoo ko may tey jii xeetu bëre bi mu am ak lutte simple bi nga xamante ni tey daf ci nekk dem ba të. Parce que Franc bi muy génn ci lutte simple dafa dem ba të. Li Reug Reug def ci la lutte simple la def ci lutte simple. Tegale drapeau yëpp, di jël samedi, di jël dimanche. Dem ba nga xamante ni maanaam Franc daanu na ci làmb mooy doon événement, mais Franc jël na làmb ji du doon événement. Làmb ju ko neex day toog ba 3 heures 4 heures mu ñëw, bu ñëwee jël lépp dem yoonam. Ku mel noonu nag tey ñun ci côté technique ci li ñu gis ci làmb.
Yamu ci jamono jii may wax ak yow nii, yamu ci benn mbër. Man bu ma doon joxe tey ci wàllu technique, waxuma sax Tapha Tine, mais yamu ci benn mbër fii may wax ak yow nii ci làmb ji.
Waaw. Ok, loolu am na solo. Ñu dem ci xeex, côté xeex bi. Ceddo, ñaari mbër yi, ku dàq xeex?
Yàlla xam na ne Franc daa xeex Tapha Tine. Xeex Franc ko dàq. Lamine, Tapha Tine Mën naa duma, mën naa duma, loxo bi diis na, mais xeex bi tax ñuy weex, gis nga, mën a xeex ak loxo bu diis bokkuñu.
Man de waar naa. Du benn, waaw. Mën a xeex ak mën a dóor.
Ah non, mën a xeex ak loxo bu diis.
Waaw.
Maanaam gi nga am ni mu Tapha Tine bu la koree nii, boo ne moom kor moo ko dàq Franc, mais xeex nii nii, Franc mën naa xeex ak ta gis nga, bàyyil ba ñëw ci analyse bi.
Non, ñëw mooy ku dàq xeex rek, waaw, ba nga ñëw ci analyse.
Franc moo dàq xeex.
Franc dàq xeex.
Waaw, mais 60 Ba tey.
Xeex 60 60 40. Kee bëre bi 60 40.
Non.
Xeex bi 60 40.
Waaw. Waaw, parce que kenn du dee.
Ku dàq xeex ñoom ñaar mu daan
Bu dee xeexu kor, Tapha ko dàq. Bu dee xeexu distance, Franc dàq.
Ak taayam bu gàtt boobu noonu.
Yooyu du ci dara. Franc boo ko bee dóoree benn gauche, da lay doubler ñaari droite.
Day remise de.
Mais Tapha Tine moom, kor ci làmb ji moom, ku dul Modou Lo dàqoo ko. Bu dee kor moom, Tapha dàq kor lu yàlla sàkk. Mais bu dee xeexu distance, Franc dàq xeex.
Ah Bu xeexee.
Waaw.
Père Xeex bi.
Loolu laa gis.
Waaw, xam nga Style xeex ya du benn.
Dàq xeex. Waaw.
Kii style am mooy dalay ëmb, attaqué la, di dóor gauche droite.
Moom
Kële dalay kor, di dóor uppercut. Donc ñoom ñaar, kenn ku ci bàyyi sax sa mu bëre dem ci sa bëre morom, sa morom dominer la ci xeex.
Bu njëkk daana dóor gauche direct.
Moo tax
Ku gën a set xeex quoi la.
Mooy li ma la wax rek, ku ci bàyyi li nga war a def dem fekki sa morom ci bëreem, sa xam-xam dootul feeñ. Parce que tey ji Franc dak digg bi nit la, su demee nangu di koranteeg Tapha Tine, loolu du xeex.
Jël coup perdu.
Foofu ku fa ëpp sens? Tapha Tine.
Njool mi.
Mais Tapha Tine tamit bu taxawee, Franc naan ko gauche, mu naan droite, Franc fa ëpp aatu parce que moo gën a daaju. Moo tax ma ne la dàq xeex amul foofu. Ku ci nekk da ngay woo sa morom ci li nga bëgg pour mën ko dominer. Su Franc fexee nag ba ootal Tapha Tine ci li mu bëgg, su boobaa xeexu Tapha Tine du feeñ. Mais Tapha Tine tamit, heure bu ñëwee indi rythme boo xamante ni arrangé wul Franc, xeexu Franc du xeeñ. Rapidité daal xaar naa ko ci combat bi. Endurance, résistance.
Ci Père Xeex bi ñëw nañ ci xeex.
Non, li mu wax dëgg la. Parce que boo dee xool ci côté xeex bi, ku ci nekk ñoom ñaar dafa am style booy xeexee. Tapha Tine xeexu distance la gën a mën que xeex bu jege.
Tapha Tine.
Tapha Tine, waaw.
Xeexu distance.
Xeexu du distance.
Parce que xeex na fi ak ay mbër xeexu distance. Tapha Tine, bu leen fàtte ne combat ak
Moom Elton.
2000 kañ?
Elton xeexu distance Combat, non, non,
Mais est-ce que boobu combat référence la ci par rapport ak ki mu bëri nii?
Non,
Combat bu def 15 ans.
Parce que xam nga tey.
Non, kaay nag.
Góor, dama lay relancer, góor.
Jaar
Nañ dégluwante.
Góora, góora.
Waaw.
Tapha Tine bi mu xeexee Elton, xeexu différence boobu ngay wax, bi mu ñëwee Zos bi nga xam ne maa ngi moom a tolloo wala moom bitel bi ñoo tolloo, Zos dafa dugg ci garde gi.
Gardu kan?
Gardu Tapha Tine, Zos daf cee dugg. Ama Baldé mi barki de moo jaay daf cee dugg. Eumeu Sène mii daf cee dugg. Gis nga Tapha Tine ku koy indi ci làmb ji naan ko but acca.
Mais Elton.
Non, xam nga foofu laa doon ñëw. Maanaam moom fi muy waxee mooy réaction, problème réaction la Tapha Tine am.
Waaw.
Réaction.
Mooy maanaam mbër day dugg ci garde bi, dóor ko ba génn, muy doog a réactionné. Erreur boobu am na ko parce que loolu moom mu ngi wax sax Zos, mais dal na ko même contre Boy Sey.
Boy Sey,
Mooy ay ndaama dañuy dugg ci gardam.
Waaw.
Dóor ko ay inde ba génn.
Boy Sey sax moo sut.
Te loolu yaakaar naa ni war na ko rectifier parce que njool mu toll ni Tapha Tine tey war na am garde boo xamante ni tey moom moo war di ërtal mbëri, di leen cadrer, di leen dóor. Mais war ta doon.
Lamine Mbow, préparé ma combat ak Yékini Junior, Tapha Tine Yékini Junior.
Bay génn muy doog a réagir.
Bu njëkk lii nga wax ni bu njëkk daf ko doon def. Bi muy bëree ay ñoom Bombardier, ay Cech, ay Elton. Xam nga moog Elton chaque jour dañ naan combat ak Elton. Combat boobu 2011 la woon. 31 juillet 2011. Boobu Tapha da lay cadre, dugg ci sa garde directement, gauche bu dal. Nga daw jëm ci moom, mu def retrait de corps, doo ko fa fekk.
Doo ko fekk, moom laay wax nii.
Nga daw song ko, mu dóor la bara kor la mbëm.
Mu dóor la Dóor la ay
Mais cette fois ci nag, combat yu mujj yëpp yi nga xam ci la gauche bi war a na wax.
Modou Anta.
Xanaa contre Boy Niang.
Loolu xanaa xamoo bokk na ci li ko xañ.
Xanaa contre Boy Niang
Poids bi mu yor nii.
Contre Boy Niang
Poids bi mu yor nii bokkoon na ci li ko xañ réaction yooyu.
Mais par rapport ak poids bi mu mujjee yor nii, bii mu yor nii, yaakaar naa mën na war naa mën lu ne quoi.
Poids bi moom la bëreeg ñoom Elton, moom la bëreeg ñi nga xamante ni ñoom Bombardier. Moo tax man gëm naa ne làmb ji déplacement dina ci am ci ñaari mbër yëpp.
Gora.
Parce que Tapha Tine, Lamine, ma daaneel rek.
Gora. Waaw.
Boo seetloo combat.